أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اتبع سيرتهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci seen yóbbulu koor. Ñu ñëw ci ñaareelu laaya ji, muy waxe suñu Borom ji mu wax ne: wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wassamaraati wa bassiri saabiriin, ca Suuratul Baqara. Daa mel ne suñu Borom dañuy xamal ne nattu yi da koy booleeg xéewal yi waxtu wu ne. Bu ñu nattuwul ci am tiit, nattuñu ci ab xiif wala wàññiku alal wala nawet ji wàññiku wala tawat yi am. Li ko waral nag mooy daa am lu mu ñu bëggal loo xam ne ci nattu yooyu lañu koy amee. Kuy tub waxtu wu ne tey dellu ci moom guddi ak bëccëg nag, mën naa am say nattu néew lool. Ñetteelu laay ji muy waxi suñu Borom ji mu wax ne: wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa zalika diinul qayima, ca Suuratul Bayna. Su Borom subhaanahu wa taala day mel ne waxam du am génnug lët te day jaar ci digg ba, te ay waxam lu mu gàtt-gàtt lépp da cay nekk. Fi mu ne nit mën naa nekk ci biir àdduna lu yàgg-yàgg du xam lu ko fi indi, waaye Borom bi ca mbaaxam ga ak kàddoom ga naañu: kaay leen ma wax leen li ma leen digal. Jaam ma rekk laa leen digal te koy sellal. Wéetal leen ma te xam ne kenn laa. Mbooleem li ngeen di gis maa ko moom. Dee leen julli ndax moo gën a màgg ci yi ma digle, te ngeen di joxe azaka. Kon mel na ni jaamu Yàlla ak dimbalante luy bégloo suñu Borom la ci kaw suuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziara, di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi de Fathul Manaan TV nga abonné te bës cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko nga mën bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.